Waay mooy loolu, yaa gën a xam sax.
Lu tax mënoo bàyyi fit bi?
Non, fii moom naturel la moom.
Léegi da ba ci daal gàllaaj ngay bàyyi.
Galaay, parce que luy daan mbër instant muy foofu noonu.
Booy maa laaj, yaa tontu, gàllaaj ngay bàyyi.
Fii àll baa ñaax la, àll baa ñaax.
D'accord. Rakk ji, dama naan bi nga dalee seetaan lamb ba tey ji ma ak yow, ban combat nga dem stade seetaan ko wala nga toog jàkkaarloog télé bi seetaan ko mu marqué la ba mënoo koo fàtte? Combat bi la gën a marqué ci lamb, ban combat la?
Combat bu ma gën a
marqué ci lamb boo xam ne mënoo koo fàtte.
Fàtte. Ab daal kii quoi. Comme Balla Gaye, Modou Lo.
Modou Lo, Balla Gaye, ban ci premier bi wala deuxième bi?
Ak Modou Lo bii quoi, mujj bi.
Bu mujj bi.
Ah, mujj waaw.
Le 13 janvier 2019. Moo la gën a marqué ci làmb.
Ah, mujj waaw, Ne naaj moom gën a neex si làmb.
D'accord. Maa laaj, yaa tontu, on avance. Ah, mais dama naan rakk ji, yow si wàllu bopp, bi nga dalee bëree ba tey ji maa ngi yow, mbapat ba arène, ban victoire moo la gën a neex ci sa carrière?
An victoire instant sama combat arène bi paase moom ci gën a neex.
Sa diggante ak Nokos à l'arène nationale.
Waaw, sama diggante Nokkos, waaw, sama diggante Nokkos, waaw, keroog la.
Moo la gën a neex ci sa carrière.
Am gën a neex parce que combat lu mu si liggéey moo am solo. Liggéey moo am solo, su waa gars yi ñaanal ma gars yi.
Nga génn, mafia bi taxaw, gars yi.
Ma sama waa koñ, waa Jàppoo.
yëngal. Ndeysaan.
Daal ñëpp daal ak sama gars yi, sama waa fans club yi. Ay moo loolu daal, ñëpp dooleel ma.
Déplacé wu ñëw stade, gars yi yëngal ci kaw.
Ñëpp doole moo tax bu ma gëstoo jël naa ay coups yi, jël naa ay coups wala Maa gëm instant ki laa bëggoon jàpp daan rek laa bëgg.
lijjanti woon. Nga jàpp daal.
Jàpp daan bëggal sama supporter rek.
Boobu moo la gën a neex sa carrière. Mais aussi Mbapat ba arène aussi, xam nga tournoi day am, des fois nga dem ñàkk quart de finale, des fois nga ñàkk demi finale, des fois nga ñàkk finale, mais ban défaite moo la gën a métti sa carrière?
Moo ma gën a neex. Et moom gën a nekk métti sama carrière.
bi la gën a métti sa carrière.
Donc ma xool. Ma xool ki man ak Filao, man ak Filao, Filao.
Filaaw.
Filao, benn mbër bu dëkk Saalum bu ñu naan Filao.
Fan la woon?
Ah, boobu Ndramé Escale la.
Tournoi la woon.
Waa Gala, waaw.
Quart de finale, demi finale wala finale?
Ngaan kii mu demi final so, parce que jour boobu sax gars yi maa xeex so jour boobu kii laa bëree. Ah, ñaari demi final laa bëre. Ay bëri ñaari demi final laa bëre, après gars yi boole waat kii quoi, benn demi final. Waaw.
Nga bëree demi finale wala dem finale, ñu joxaat la beneen demi finale.
Waaw.
Nga ñàkk.
Bëri mooy bëgg a dee gars yi.
Boobu moo la gën a métti sa carrière.
Moo gën a métti.
Gars yi nag des fois boo génnee dem dëkku jàmbur nii, des fois gars yi dañ lay teg ay dille.
Ah waaw, parce que.
Ngay gis mbër bu bëree sept combats yem quart de finale, nga gis mbër bu bëree trois combats dem finale.
Instant parce que instant so dëkkuma Saalum.
Ndeysaan.
Instant dëkkuma Saalum sa boobu sama ngi maanaam sama benn gars yi mu dëkk Saalum rek may dem ci walayaani. Ah de maam ni ay dem ay lambu lambu ni lambu jeexee, après ma dem dëkk boobu, ma dem toog fa mel ni maanaam foofu laa dëkk quoi.
Ndeysaan.
Ah dëgg so gars yi maa bëgg. Yaa bëgg instant mbooloo bu am foofu sax gars yi sa waay moo fii mooy loolu.
Dara mbooloo yi moom na gën a yokku rek.
Waaw.
Mais dama naan Rakk ji, damay xaw génn tuuti ci làmb yi, booy da ngay seetaan football?
Nice. Non, man nag ak ci laay seetaan ko, ma sama ñëw daan koñ.
Nawetaan. Nawetaan kese ngay seetaan. Ban équipe mooy sa équipe? Àdduna wërngal këpp nag, àdduna wërngal këpp, ban équipe mooy sa équipe?
Ah man fii équipe ko am ki ma équipe ay jàppoo sama koñ.
ASC Jàppo. ASC Jàppo ban championnat lañ nekk? Championnat France wala championnat Italie wala championnat Espagne wala ñooñu fan lañ nekk?
Ah ñoom fii nekk Tëli Maam Jaara.
Teli Mame Diarra. Yow ASC Jàppo nga gëm?
Ay jàppoo laa gëm.
Jàppo mooy sa équipe.
Jàppoo laa gëm, soo fii laa yeewoo.
Jàppo nga am.
Ay yow fii laa yeewoo, soo amee lamb gaay jàppale ñoom tam su amee mag sama amee dem soo dooleel leen.
Limal ma cinq joueurs yu nekk ASC Jàppo, cinq joueurs.
Ay jàppoo instant boo jël sama jour bi.
Waaw, ñëw.
Eh gars, sama jour bi quoi, Boy Balla.
Boy Balla.
Waaw, Boy Balla instant boo jëlee ak ñoom Bouba Seydi.
Bouba Seydi.
Ak gars yi day kii ñoom Demba.
Demba.
Waaw, jël Demba ak.
Bu ko dicté waay coach, bul dicté waay booy bu dee xam na ASC Jàppo rek na Ah, ñëwal ñëwal.
Non, soo bu xamul sax man.
Nee nga ASC Jàppo mooy Waaw, ñëwal, mu des deux.
Issa, Issa, waaw, ba jël Issa. Eh Issa mu des benn.
Waaw, ñëwal.
Mu des benn, nga jël ko mbër.
Mbër man.
Mbër fi la nekk soo day.
Joueur la mais mbër la
Joueur la. Non, nekkul mbër, nekkul mbër, maanaam soo turu mbër la jël.
Ok, de toute façon ASC Jàppo mooy sa équipe.
Ay jàpp mooy sama équipe, waaw.
Àdduna wërngal këpp, kan mooy sa joueur préféré?
Am joueur maanaam Sadio Mané.
Sadio Mané, sunu Sadio Mané national.
Sadio Mané Casa, waaw.
Mooy sa joueur. Rakk ji, benn sant dama naan Sénégal fii nii, kan mooy way nga kontaan? Kan mooy sa chanteur préféré, sa chanteuse préférée?
Da way kontaan ku dul ak kii Ay kii ko ma Thiat Seck.
Thiat Seck.
Thiat Seck, waaw.
Thiat Seck ak
Thiat Seck dafa nekk su nekk maanaam sama gaañ quoi, sama grand frère.
Borom ho ho.
Yeah. Naan kii borom sàpp ndëgin.
Daal Thiat Seck mooy way nga kontaan. On avance ah. Rakk ji, dama naan kan mooy sa comédien préféré Sénégal fii nii? Kan mooy sa comédien préféré? Yaay bu leen dicté waaye bu leen dicté.
Sama comédien, sama am comédien yi mag wala comédien yi ndaw?
Kaw ba suuf Sénégal, kan mooy sa comédien? Kan mooy wàccee sa stress, koo xam ne tey boo meroon sax boo ko seetaanoo, boo ko seetaanee rek gif?
Man sama comédien, man kii même nag moom réel quoi, kii réel kii en kii bu naan Codé, Codé.
Codé.
Waaw, Codé moom.
Codé moom fu mu dëkk?
Moom daal moom réel quoi, soit benn kii bu bees quoi, benn kii bu bees instant yi muy lëmbee média yi sax. Yeah.
Boo duggee ci YouTube, boo tapé Codé gis ko.
Naa saa boo ko tapé woon léegi léegi ngay gis, boo tapé woon léegi ngay gis.
Codé moom mooy sa comédien préféré.
Mooy sama comédien quoi.
Rakk ji, dama naan série sénégalaise yi, ban série mooy sa série préférée?
Série sénégalais.
Waaw.
Oh. Maanaam ñoom kii laa woon seetaan quoi, ay ñoom Billy, Billy.
Billy.
Yeah, Yeah, waaw.
maanaam Pod et Marichou. Pod et Marichou mooy sa série préférée.
Yeah, waaw.
Da nga ko daan suivre.
Dama suivre nice.
Fils d'Alioune Seye, yoonal sa bopp, lan mooy sa plat préféré, sa coob préféré lan la? Kontaan na xool instant yi boo waxee coob rek gars yi ñoom mbër yi man.
Ah, déjà yaa ngi wax lu ma neex.
Non mais sans blague, dama gis da nga kontaan, man sa coob préféré rek ngir nii bopp bi génn instant yi da nga kontaan ci question bi.
Ma sama coow ko ma di ma sama coow quoi, cere ak meew.
Cere ak meew.
Mais meew du ma lekk. Mais man quoi, su ma lekkul guddi, su ma lekkul guddi instant du ma nelaw.
Bul waxee doole.
Yeah, su ma lekkul du ma nelaw.
Kon fans club bi mbaadu kon dañuy assuré loolu, kon cere ak meew bi chaque guddi buñ bëggee nga nekk en forme.
Naa moo su amee combat, su amee combat, su ma waaj combat, sama maam ay sama maam quoi, 1500, waaw, 1500. 1500 sa waay kii la may tayal comme néegu cere.
Bul waxee doole.
Eh bilaay barke yomal xiyam.
Oh.
Néegu cere la may tayal.
Bon, loolu for na.
Néegu cere damay.
Kon daal cere ak meew daal moo la gën a lu ne.
Instant moom naa si mu kii moom ceeb waalo bi.
Wala Yoole nga sa bopp daal, instant yi fans yi xamee nañ ko noonu, waa ji daal mi ngi nii. Cere ak meew mooy plat préféré.
Man cere lekk ma cere ak meew laay ndékkee, moom laay añee, moom laay reeree.
Voilà.
Waaw.
Ñu avancé. Benn instant dama naan rakk ji, yaa ngi Fass Mbao ah?
Waaw.
Question bu lay posé nii, Fass Mbao bokku ci. Fan moo la gën a neex ci Sénégal? Ban gox, ban koñ, ban quartier, ban dëkk, fan moo la gën a neex ci Sénégal?
Am Sénégal, Sénégal rek ah.
Waaw, Sénégal wërngal këpp, fan moo la gën a neex Sénégal?
Te Sénégal bëggoon naa si fii de. Ah fii ko Jaksaaw 2, Jaksaaw 2.
Jaksaaw.
Ah parce que foofu laa juddoo.
Fa nga juddoo.
Laa juddoo, foofu laa yoroo, foofu laa màggee.
Kon daal bu ma la laajoon tey fan moo la gën a neex Sénégal, nga ne ma Jaksaaw.
Waaw, neex na trop, neex na trop.
D'accord, on avance ah. Benn instant dama naan question bu ma lay posé nii, Sénégal bokk ci ah. Ban réew moo la gën a neex ci àdduna bi? Ban pays foo xam ne da ngay rêver un jour teg fa sa tànk?
Foo ree instant fu gars yi bëgg dab rek.
Fu gars yi bëgg a dem, dama kaa xam. Man yow laay waxal, nga naan ma fu gars yi bëgg a dem.
Gars fu gars yi bëgg dem, gars yi mbër.
Booy, fan la gars yi bëgg a dem? Non, yow laa Man waxuma gars yi, man yow laa waxal.
Tax ba gars yi dugg ci gaal yi.
Fan ma ne fan moo la gën a neex ci àdduna bi laa yow foo bëgg a dem?
Man daal fii laa bëgg dem États-Unis.
États-Unis.
Yeah.
États-Unis d'Amérique. Da ngay rêver dugg États-Unis.
Damay rêvé da incha Allah nem ne neex suñu borom bu ñu fi dégg bàyyi ren, incha Allah nem neex na Yàlla dama fay dem.
Boy, do you speak in English?
Incha Allah roye.
Do you speak in English, I say?
Ah.
You speak English?
Yeah, bro.
Yeah, bro.
Yeah, bro.
So, what's your name?
Ah.
What's your name? Your name. What's your name?
Waaw, mi understand kay.
You understand what I mean?
Yeah, waaw.
So just give me answer. What's your name?
Yeah, maa good kay, maa good.
Non, yow loolu xam naa damay xaar ba nga dem ba ñëw, après ñu continuer émission bi ci anglais, dégg nga? Non, loolu du Thiès, loolu du Thiès. De toute évidence, États-Unis daal da ngay rêvé teg fa sa tànk un jour.
Yeah, so loolu laa ñaan Yàlla.
Da ngay rêvé dem ba toll ci benn niveau, combat taxaw, ñu ne Fils de Alioune Seye dem na États-Unis préparé combat bi.
Yeah, waaw, noonu la ko dem. Man ci laa ñaan ko gudd fan ak wér gu yaram rek. Te moom laa ñaan ak xam nga di nga may ñëpp daal. Di nga may ñëpp soo ñëpp fekkee.
Gudd fan, wér gu yaram.
Yeah, soo loolu boo amee soo ñàkkoo dara ci kaw suuf.
Lu leer ngay wax ni rek.
Yeah.
Xale nga mais yaa ngi wax waxi mag. Nga liggéey tekki dal ci am alal ju bari, lan nga ciy njëkk a def?
Maam liggéey teg.
Waaw.
Teg am si.
Isaan nga dal ci am ay briques, am ay millions yu bari, lan nga ciy njëkk a def?
Ndax maam xéwal bu sama baawaan.
Waaw.
Te soo dimbali daal ki maam néew doole gi rek.
Dimbali néew ju doole.
Te néew doole gi Te moom laa njëkk a def, waaw.
moom nga ciy njëkk a def. D'accord. Benn instant nga xëy un jour Ñu ne la am nga benn baat ci réew mi, loo tere ñu jëlee ko fi, loo ne lii jëlee leen ko fi rek ñu jëlee ko fi, lan nga fi jëlee?
Ah, lu ñu fi jëlee benn la daal du gars yi di bañ a tudd quoi.
Boo yow mënoo bàyyi may wax ak yow nga naan ma gars yi, man waxuma gars yi, yow laay waxal. Lan la gars yi di bañ a tudd? Yow laa wax nga xëy benn jour ñu ne la Fils de Alioune Seye am nga benn baat ci réew mi, loo ne lii jëlee leen ko fi ñu jëlee ko fi, lan nga fi jëlee?
Ah, gars yi ñu fi jëlee so, ah, gars yi kii jël borom ñaari tur yi.
Borom ñaari tur yi maanaam Modou Modou.
Non, borom ñaari tur moom la.
Lan mooy borom ñaari tur? Mooy Modou Modou. Ah, ñu jëlee fi Modou Modou yi. Ñi nga xam ne fii la ñuy jógee dem dem Modou Modou ñëwaat di indi dara ci réew mi, nga nañ leen fi jëlee.
Non, borom ñaari tur yi maanaam changé seen bopp ko di dëgg ñu daal maanaam benn jëmm.
Maanaam mooy la?
Ni benn jëmm quoi.
Beneen jëmm mooy la?
Benn jëmm sax ma wax la ko maanaam ci olof. Maanaam ci olof xam nga jëmm jigéen daa am ak jëmm góor. Léegi an maanaam sax góor yoo xam ne maanaam day changé seen jëmm quoi, jël jëmm jigéen.
Maanaam góor jigéen.
Yee wa loolu. yaa wax de.
Waaw, léegi mënoon na Góor jigéen rek benn yoon. Rek ji nag booy nag yi wiir wiir joxe explication mel ni politicien boobu noonu.
Ah gaan noonu la gaan.
Kon daal benn baat boo ko amoon ci réew mi, góor jigéen nga fi jële.
Yee sax moom laa fi jëlee quoi.
Ñu avancé. Mais dama naan rakk ji, bi nga juddoo ba tey ji ma ak yow, ban jour moo la gën a neex ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Ah.
Ban jour bi nga juddoo ba tey jii ma ak yow, ban jour moo la gën a neex ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Ah, jour ah bu gën a neex si